Voilà, jàpp suqali suñu gox ak suñu auditeur wala boog suñu téléspectateur yi nekk si Natangué TV ak téléspectatrices yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay niñ ko daan baaxoo di defee si tool yi maraîchage yi nekk ci commune bi yëpp. Tey jii ñëw nañ si Dialaba 2. Dialaba 2 tamit mu ngi bokk si commune bu Diagane Barka, arrondissement bu Djilor, département bu Foundiougne, région de Fatick. Tey nag bi ñu ñëwee, ni ñuy daan demee si yeneen tool yi di fi fekk jigéen ñi ñuy daan seen doole, naka noonu it noonu la ñuy demee si tool yi di fi fekk góor ñi ñuy daan seen doole. Ñu taxaw ak kenn koo xamante ni mu ngi fekk baax si dëkk bi la di Dialaba 2. Dialaba 2, sëñ bi Malick Diabo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw Diabo, ñu ngi lay ziar lu bari di la wax ne toolu maraîchage bi gis nañ ne xaw na naat, waaye dafa mel ni seen saison bi dafa xaw a yéex a démarré.
Waaw, dafa
Lan moo indi tardement boobu?
Waaw, dafa yéex a démarré ndax itam xam naa ne loolu bi premier loolu bi dafa fekk ne nii xam naa liggéey tool yu demee noonu moo xaw a jàpp ndaw yi. Xam ne comme liggéey bi moom daanaka ay góor ñoo ci nekk, lu ci ëpp doole balañ ci mën a dugg mooy dañuy rassemblé wu jógee ci tool yi ba noppi doog a jubluwaat ci affaire maraîchage bi. Loolu mooy li nga xam ne moo war a tardement yi, waaye boobu léegi ba léegi itam ñaa ngi ci nekk di ci góorgóorluwaat.
Ñu nemmeeku ne tool bi day mel ni ay góor yi kese ñoo fi daan seen doole.
Waaw, ay góor kese ñoo fi nekk.
Bu ñu doon xayma, ñaata nit ñooy daan seen doole si biir tool bi?
Presque mën na ay 9 personnes, 10 la.
9 personnes, 10. Ñoom yéen a ngi gis seen bopp bu baax si liggéey bi.
Waaw, ñu ngi góorgóorlu de. Waaw, comme daal dafa nekk na ni maanaam premier bi moom comme ni ñi fi daaw bi ñu fi nekkee dafa am nu mu demee woon. Comme daaw daanaka presque ay 3 personnes, 4 personnes ñoo fi nekk, te liggéey góor ak liggéeyu jigéen du benn. Góor ñi moom bu ñu nekkee si tool bi maanaam itam comme ça espace bi yokku nañ ko, mais ba tey mooy dafa des ci wàllu machine beeg wàllu comme lu mel ni genre grillage yu demee noonu. Waaye ñi gën a bëgg, ñi gën a bëri sax bëgg nañu bokk ci tool bi, gën koo yaatu, gën koo ubbi. Soo gisee ni ma yokkee tool bi nii, gisoo côté beneen daanaka mbalka laa fay def itam pour mën a am côté boo xam ne maanaam dama koy gën a yokk ci tool bi. Machine bi itam boo gisee mooy ma bëgg a ut mbalka mi fii, presque benn mbalka, ñaari mbalka moo fi nekk. Benn machine bi daanaka attanu ko, li nga bëgg a liggéeyee daanaka du ko doo ko liggéeyee. Waaye itam nag lu ci mën a nekk itam comme ñun ñu tool bi rek, lu ñu mën a def mooy góorgóorlu rek, lu ñu fekk ñu góorgóorlu ba keneen ba beneen ba leneen di ñu fi fekk daal.
Actuellement nii liñ bëgg a xam mooy ndax machine bi li fi jotagu ma nekk si tool bi nii, machine bi attan na ko wala?
Waaw, mais nag presque yenn saa yi mu mat ko, yenn saa yi du ko mat. Waaw, comme ça su fekkee ne nii maanaam ñëpp dañoo ñëw bu ko tooyalandoor du ko attan, parce que ñenn ñi dañuy xëy ba journée bi yëpp daal dañuy nekk si biir tool bi. Ñii dañuy xëy ba midi, ñii xëy, ñii jógee midi ba 2 heures, ñii jógee 2 heures ba 4 heures, machine bi wàcc, ñoom ñu wàcc.
Waaw, mais gisoo ne tamit machine bi moom comme bu xasee ba tijji moom, li koy arrangé rek mooy muy sotti. Yaakaar leen ne tamit gën a yaatal bassin yi dina leen indi rendement?
Waaw, loolu itam moo tax boo gisee fi ma lay wax ni kamb gi may yokku nii, loolu moo tax mu bëgg ñu yokk bassin yi. Comme ça su amee ñaari bassin ba ñetti bassin, xëy na itam su fekkee da nga xëy ba 10 heures, 11 heures, mu duy ñaari bassin ba ñetti bassin, dootoo ko as. Waaw, bu fekkee nit ñi doog nañuy xëy si heure boobu, dootoo ko as.
Léegi jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi doon yëngu si ndaamaraas bi, ndax ñoom itamit si ndaamaraas bi rek lañ yem wala am na ñuy xos-xosal di jéem a essayer maraîchage bi?
Waaw, jamono bii nag maraîchage ndaamaraas bi rek lañ gën a nekk. Xam naa ñoom bëgg nañ loolu ndax daaw ñu ngi doon jéem a wax pour dugg si yoon. Am na beneen teen bu nekk côté bële, teen boobu moo ëpp doole teen bi sax, moo ko gën a bëri ndox fuuf sax, te am na espace bi fa nekk yoo xam ne xëy na ñoom suñ ci amoon ëllëg ak si biir. Am na jigéen ñoo xam ne nii du ñëpp ñoo xëj ci affaire kii bi, ndaamaraas bi. Ndaamaraas bi keroog boo koy xool daanaka genn wàll dëkk bi ñoo ci nekk, genn wàll dëkk bi am na ñu ngi bëgg a liggéey, mais nag xëy na itam fi nekk ni ak góor ñi xëy na duñ fi mën a toll, duñ fi mën a nekkantee góor ñi yu demee noonu. Waaye maanaam booy xool dëkk bi yëpp ñu bëgg a liggéey leen. Même góor ñi am na ñoo xam ne ñu ngi def seen pàcc pàcc bopp yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi bëgg a liggéey, mais nag comme xañ na itam espace bi tolloogul noonu, ah ñenn ñi dañ ciy nekkaale rek, ñenn ñi nekk ci yeneen côté, ba xañ na buñ ba bala ñuy ba ma ñu dajee benn place, ba bala ñuy mën a dajee benn place.
Léegi xale yu góor yi dëkk bi ñoom, ban xeetu développement moom moo leen convaincre ñu boo xamante ñu ngi ciy yëngatu, yaakaar ne buñ si jaaree danañ mën a am luñ uutoo seen parents yi si kër gi?
Waaw, mais dëkk bi moom booy xool seen li ñu gën a jox një à part njàng mooy métier lañ gënoon a jox një, lu mel ni tailleur, maçon, bëri nañ ci lool. Mais nag xëy na itam ak ni jamono demee, daanaka da ngay gis tailleur fii bëri na ci tailleur yoo xam ne dañoo dem ba ci ba man mii di wax ak yow sax man tailleur la, mais dama dem ba xam ne ni tailleur bi maanaam ni ma bëgg a doxalee tailleur bi ameewul noonu doole, man naa dellusiwaat ci suuf si. Xëy na gis-gis yooyu bëri na ndaw yi dëkk bi, bëri na ñoo xam ne nii maanaam jublu nañ ci côté boobu.
Est-ce que tey ndaw yi Dialaba 2 yi am na ñoo xam ne ñu ngi chômé ba léegi, maanaam ñàkkum xëy?
Bëri na, bëri na. Comme ça ñi ma lay wax rek, comme ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci métier, dem ba métier mi demetu noonu, Te presque mënuñu, bëgg nañu liggéey, mais moyens yu ñu liggéeyee presque amaguñ ko. Moom mooy nekkul ni da ngay xëy rek am moyen, waaye nag ñu ngi jéem di taaba taaba, waaye nag ba léegi moom bëri na ñoo xam ne ñu ngi bëgg a liggéey, mais nag.
Yaa ngi gis sa bopp bu baax si maraîchage bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla, man depuis daaw bi ma fi duggee ba léegi, chaque jour maa ngi ci tool bi, li sama wërsëg maa ngi ko ciy lekk, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que tamit sa rakk-rakkaan yooyu di sommer, yaa ngi leen di convaincre loo li nga xamante moom moo di maraîchage bi pour ñu jéem a essayer ñoom itamit si seen propre moyen, wa ila ñu jéem a regrouper wu pour demander comme ni ngeen amee tool, ñoom it ñu am tool, ñu indi leen machine, ndax ñoom it loolu mu ngi seen idée?
Waaw, mu ngi seen idée, ndax booy xool presque, booy xool kànja bee fi mu yem ne foofu la tool bi yemoon daaw, kànja bu ndaw bee. Fi mu yem ne foofu la yemoon daaw. Ren ñaari booy ñoo fi nekk ñoo xam ne ñoom tamit dañoo ñëw jëndal seen bopp seen grillage, tàllal grillage bi yokk ko léegi pour nekkale foofu. Xëy na daaw nekkuñ fi woon, wante ñoom ren ñëw nañ pour yokk tool bi.
Kon espace bi nga xamante ni mooy toolu public bi des na loo xamante ni nit mën na ko yokkaat.
Ñun mën na ko yokk ba ci mango yi.
Ok.
Noonu ba ne nitam ni mën na ko yokk. Daanaka mën naa la wax ne même bu fekkee ne nii sax nekkoon ne tool bi ñi ko moom presque dëkk bi yëpp benn benn famille la. Xëy na su fekkee ni fii la tool bi yem itam, ëllëg si bi bu ñu ko àbbee borom moom, xëy na mën nañu waxtaan ak moom mu yokkal ñu benn benn bopp la rek.
Est-ce que kon yow tamit doo gën a yokk sa sensibilisation ak gën a convaincre xale yi pour ñu jéem a aw yoon boo xamante ni au minimum dinañ mën a yokk tool bi, comme ça bu ngeen soxlawaatee lu mel ni panneau solaire, nit mën leen a indil beneen machine pour renforcer leen, ndax li wolof di wax, ku yokk cere dolli ñeex.
Waaw, loolu moom itam comme ni ñu ko doon doxalee, maanaam daaw am na benn waxtaan bu ñu ci waxtaanoon ba nga xam ne nii moom mën na jóg si boppam ñëw na fi. Waaw, wan nañu ne bu ngeen disponible pour am tool rek, man disponible naa pour yokkal leen tool bi. Xëy na itam man maa nekk ci boppu tool bi, te itam su ma génn taxul mu mel noonu, ak itam rencontre bu ma doon am ak moom taxul mu bëri ak loolu. Te itam man Yàlla xëy na moo def ci man loolu nga xam ne nii mun ma topp nit di ko wax, di ko répéter ay wax, di ko répéter. Mais tey dama bëgg a wax ne nii tey su fekkoon ne tey tool bi dajoon na bopp la rek, bët bu set boo ñëwee rek fekk ay ak machine bi mu mun a toll rek, personnel bu ko liggéey moom mu ngi fi.
Am na jeunesse bu engagé wu pour soit nañ pour def maraîchage.
Jalaba moom mun naa la wax ne nii jeunesse bi tout ëpp doole gi yëpp moom bay lañ gëm léegi.
Merci beaucoup Diabo, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf.